Guerre bi, ndax fi mu nekk nii dama dugg yu te Google. Bi ma duggee Google, ma bind procureur de la République du Sénégal, ñu won ma ay paa, won ma ay paa, won ma ay paa. Ma tourné, ñu won ma benn xale bu góor bu ndaw bu sol costume toog. Ma ni yee, cessez le feu, ndax kii caaxaanul, caaxaanluwul. Sama passeport américain bi, Yàlla daf ma nattu ne au Sénégal lañ ci def. Su ma bàyyee Sénégal tamit, Sénégal bàyyi wuñ ma. Su ma dëddoo Sénégal it, Sénégal dëddu wuñ ma, parce que ne au Sénégal bi ba tey mi ngi ci. Munuma koo gome, munuma koo waas, munuma koo taf si ngom, munuma coo def dara. Te président bii ak premier ministre ak procureur bii, man daal cessez le feu. Bis ni ki tey, TikTok bii, ay wa parfum, ay wa jàllaabi, ay wa or rek. Lii laa fi woote. Ay wa or, ay wa jàllaabi, jàllaabi, ay wa parfum, ay wa gomaas. Lii rek laa woote. Ah, wóorul, wóorul de, ndax lii ma gis dañ koo yóbbu. Ah, xam ngeen ne su ma génnul fan yëpp, ngeen xam ne damaa nekk ci choc, ndax man yaayu Maam Ndiaye Savon, bi ñu jàppee Adji Mass, moo dem di taxawu Adji Mass. Pour yéen ñi nga xam ne yéen a ngi taxaw naan Maam Ndiaye Savon taxawul Adji Mass, bi ñu jàppee Adji Mass, Adji Mass, yaayu Maam Ndiaye Savon moo fa njëkk. Yére ya Adji Mass sol, yaayu Maam Ndiaye Savon moo koy indi. Waaye yéen, bu nit génnul, xaaral ma noppeeti sax, procureur yi yëpp da koy tere. Laa ilaha illallah. Ay ñun fu ñu jëm, ay ñun fu ñu jëm, ay ñun fu ñu jëm. Nettali sax procureur da koy tere. Ay ñun fu ñu jëm, ñun waxkat yi, ay ñun fu ñu jëm. Ay tere nañ ñu lu ñu tàmm, tere nañ ñu lu ñu mënut a bàyyi. Ay ñun fu ñu jëm. Waaye dinaa xeex ak fu ñu jëm, waaye dinaa xeex ak sama bakken bi de. Laa ilaha illallah. Dinaa xeex ak sama bakken bi. Pro bu la dara metti, bu dee mbaaye rek mënumaa contrôler ñëpp, waaye bàyyi na nettali bi, banaa wax ji. Sangu ci piscine sax léegi, bu may sangu guddi gi dama lay tàggu. Miss lii ko dal, yéen ñëpp di ngeen jooy, ndax du ngeen ko ko yéene. Yaayu Maam Ndiaye Savon moo gën a baax ci àddina. Yaayu Maam Ndiaye Savon moo gën a baax ci àddina. Yaayu Maam Ndiaye Savon dafa am yitte ci doomu aadama. Man bi ma xamee yaay Maam Ndiaye Savon ci at la war a toll, waaye saa bu ma xëyee, Miss dina ma envoyé vocal ne ma: "Mbaye, ci loo ne? Mbaa yaa ngi ci jàmm?" Saa bu ma xëyee, Miss dina ma ne: "Pape Mbaye, mbaa yaa ngi ci jàmm?" Tey Adji Mass mii ma taf, lu ko dar rek cat moo ko ko yóbbee, du àqu kenn moo ko topp. Sénégalais nag moo baaxoo, su dara dalee nit, doomu aadama, wala musiba am ci nit, dañ naan àqi diw a ko dal, àqi diw. Déedéet, àqi diw dalu ko. Ñoom lii leen dal, Adji Mass ak yaayu Maam Ndiaye Savon, parce que yaayu Maam Ndiaye Savon, liñ naan ndogalu Yàlla, ba ñu jàppee Adji Mass, moom moo demoon di taxawu Adji Mass. Ku ko ne woon tey 2 fan yaag Adji Mass du ngeen ko rawante ci kaso bi, du ko gëm. Mais tey ndogalu Yàlla moo ñëw ci seen kaw. Te gis nga lii, su leen Yàlla wonoon lan moo tax mu fanqal leen lu bari ba lii am, dañuy gën a sant Yàlla. Parce que nag am na ñoo xam ne tey xëy na mënoon nañoo génn accidenté, wala ñu génn tëdd, dara daanu seen kaw, ñu xëy diw dee na. Yàlla jël la dugal la kaso pour muccal la. Maam, Li la dal metti na, mais santal suñu Borom subhanahu wa taala, santal Yàlla. Am na loo xam ne mënoon na laa dal wala mu dal sa yaay. Maam, coow baaxul. Coowu Sénégal ba yi, coowu Sénégal dafa baax, maam. Am defaraat waxin bi. Sénégal seen coow dafa baax, maam. Dañu baax Sénégal seen coow. Yii ñoom dañu baax a baax a baax a baax baax, waaw. Mais am na loo xam ne buñ la toppee, am maam indil maam, am maam indil maam, ñëpp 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 naan am maam indil maam, nga xëy lii dal sa yaay, santal suñu Borom, nga jàng ci leçon. Américain dafay wax "learn from your mistake", mooy jàngal ci sa njuumte. Maam, da nga boo jógee Chine ba ñëw, dañoo war a gisaat beneen Maam Ndiaye Savon. Soo jugee Chine ba ñëw, dañoo war a gisaat beneen Maam Ndiaye Savon. Bul bañ Sénégalais yi ne la da nga tàppet, da nga ragal. Moom day léegi li ñu def Adji Mass, li ñu def nangam. Xam nga looy def pour sauver sa bopp, maam? C'est à maam, yow yaa mën a sauver sa bopp. Da nga wax ne yàlla na Yàlla leeral, yàlla na Yàlla nangam. Déedéet, Yàlla fi mu toog mi ngi fay toog, la muy dogal dogal na ko. Tey soo bëggee continuer ak sa teraanga, waxoon naa la ko ci vidéo, soo bëggee continuer ak sa teraanga, mi ngi des ci say loxo. Soo bëggee ñàkk sa teraanga, Maam Ndiaye, mi ngi des ci say loxo. Soo bëggee sa teraanga continuer, yow Maam Ndiaye, nga continuer am sa teraanga, dund ak sa teraanga ba xëy deewaaleeg sa teraanga, màggaaleeg sa teraanga, yor sa teraanga gu baree baree bare mu yokku, mi ngi dépendre ci yow. Soo bëggee ñàkk sa teraanga nag, tey tey tey, mi ngi dépendre ci yow. Parce que nit, yow yaay protéger sa bopp, protéger sa teraanga. Maam, bu la Yàlla teralee, da nga koy protéger. Maam, protéger sa teraanga. Protéger bi ngay protéger sa teraanga mooy nga toog dugg ruq mën a kan yow kese kese kese, nga xool li gën Njaay, pas bañ a xool li neex nit ñi, parce que gis nga nit ñi mënoo leen satisfaire. Su doon satisfaire nit ñi moo tax tey sa yaay du dugg kaso, kon Maam Njaay tey sa yaay du dugg kaso. Su doon satisfaire nit ñi mooy tax Adji Mass du dugg kaso, kon Maam Njaay aji live di la seetaan, ñii seen bët yi nekk ci seen loxo yi wadd tuuru ñu lay seetaan, ñii seen tànk yi damm, ñii seen fukki bëñ wadd, ñii seen nopp yi di lang, ñii ñi ngi pat, ñii ñi ngi gaana, ñëpp, ñii seen jëkkër yi dóor nga xolli seen ŋaam yi, ñii ñu toj seen bët ñu ngi toog di la seetaan, ñii ñu ngi dof nekk dalal xel toog seen kii, nga teg sa kaasu café di bégal nit ñi, ñuy reetaan, nit ñi nekk fa ba 50 000, 70 000 personnes. Ngay wax loo xam ne nii ku amoon naqar jour boobu naqaram dañ na. Su doon bégal nit ñi moo tax nga kontaan, maam, tey di nga kontaan. Waaye bégal nit ñi ba pare yow ngay am naqar, maam, loolu baaxul. Nit ñi doo xool lan moo leen lan moo gën ci ñoom, yow xoolal li gën ci yow. Doomu aadama toujours da ngay xool lan moo gën ci yow, mais pas li gën ci doomu aadama yi. Donc leçon bi ma lay jox de morale, parce que man damay bàyyi kaay yi, man moom fi mu ne man dama toog lii ma lay yedde, dama ko yedde sama bopp. Man dama xool ba xam ne man internet bi, réseaux sociaux bi, TikTok bi gënul ci man. Bàyyiwuma TikTok parce que am naa fi ay clients, sama kaye baa ngi nii, xale yi jënd sama parfum yépp ak gommage yi ci TikTok yi lañ ko gisee. Waaye man dama bàyyi kaay, bàyyi naa kaay, bàyyi na, dinaa bàyyi lu bari ci biir TikTok bi parce que gënul ci man. TikTok day yàq nit, TikTok day yàq jikko, TikTok ñi fi nekk baaxuñu, TikTok ci boppam baaxul, TikTok ki ko moom sax ay tànkam amul tànk. Xam nga ni loo xam ne borom mi ko moom day direeku, ki ko defar day direeku, amul tànk. Siluwaa bi ñu wane ne kii mooy borom TikTok, ba ma ko gisee damaa yuuxu. Loo xam ne ki ko moom amul ay tànk, buy dox ay pot lay dëbb di dëbbaade. Kooku tey soo nekkee ci paasam, ñu bon ñëpp dañ fiy dajaloo. TikTok bii ba pare application bu neex a intégré la. Su dee ay Snapchat sax pour dugg ci ak defar ko ak ajouté beeg yooyu dañuy tayal, mais fii boo jàngul Boo xamul dara, soo nekkee illettré, loo nekk dof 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 dof, benn bouton ngay bës rek mu yóbbu la, ngay ratatati rek lu la neex wax. Ngay ratatati lu la neex wax, ku la neex waxal, te kenn du la ne déet, kenn du la ne wow na. Procureur de la République nag, lii mu def, c'est à saluer. Waaw waaw, lii mu commencé nii mooy ku wax ñu ne la ràpp ci kaso bi, c'est quelque chose à saluer de, parce que réew mi moo toll foo xam ne nii tey pour ñu defar ko foog ñu yar nit ñi. Waaye nag fa mu ko commencé nag moom ma metti, waru woon laal Adji Mass, warul laal Miss, ndax man bugguma ko laal sama nit. Waaye fii moom yat yi xoola vuruj varaj varaj, yat bi fa dal, yat bi fii mu ko dóor mooy ku wax lu dul yoon mu ne la criip ne la ràpp ci kaso bi. Yow tamit Sonko, yow tamit Sonko day caaxaan. Ousmane Sonko ne woon na dëkk bi day changé, ñu foog ne lekk lay changé ak naan, jikko yi lay changé, te loolooy changé réew. Jomaay nee woon na réew mi day changé, ñu foog ne lekk lay changé ak nit ñi dañuy liggéey, dañuy am xaalis, te fekk jikko yi lay changé. Procureur tamit nee na lii dafay jeex, réew mi day changé, ñu foog ne lekk ak naan ak liggéey ak tukki mooy am, mu ne leen jikkoy changé, parce que nit bala nga koy defara da ngay defar jikkoom. Yàlla sax nee na, Yàlla mu ne pour ma defaral leen yéen seen réew, foog ngeen baax ba pare ma jox leen ku baax. Yàlla sax bala muy defar réew di fa defar jik nit, day bàyyi ba ñooñu jikko yi jub jub jubal. Moom kay fi ñu ko essayé moo ma metti, ndax sama yaay lañu laal muy Miss ak Adji Mass sama xarit bi. Waaw, waaye fi mu nekk nii sénégalais yi lii dafa yéex a ñëw, yar gi procureur ñëw di jubbanti nit ñi. Yéen nag tapotekat yi, yéen ñëpp a ngi ci liste bi. Yéen commentaire kat yi, yéen ñëpp a ngi ci liste bi. Yéen seetaankat yi, yéen ñëpp a ngi ci liste bi. Yéen ñi def notification live bu am ñu ne leen ko piling, yéen ñëpp a ngi ci liste bi. Ah waaw, pro hey caaxaanul yow procureur Ndooy la sant, lébu la, lébu du caaxaan, Ndooy maale maram Ndooy. Li ci triste nag mooy ku sañoon musiba bu ñëw du dal say waajur, yow lay dal. Te yow gëm naa yow Maam Njaay, tey buñ la tegaloon ne la Maam Njaay kasoo ngi nii, yow wala sa yaay, da ngay taxaw nga ni yow nga dem tëddi, parce que yow nga dem tëddi moo gën a sedd ci yow ka sa yaay dem tëddi. Tey doo nelaw, doo am jàmm, doo am lenn lu la neex, parce que sa yaay moo nekk ci kaso. Nga nekk dëkk bu baax bii nga xam ne ñoo gën ci àddina, borom maam ñu baax ñi, suuf su baax si, dëkk bu tedd bi, dëkk bu riis bii nga xam ne xeeti ci àddina bi yëpp ñoo leen gën, muy Sénégal. Nga nekk ak ñoom, ñu taxaw naan Maam Njaay yaa jàpp nañ yaay ji, yaay ji Maam Njaay tax, Maam Njaay tax, Maam Njaay tax, doo nelaw. Donc maa ngi lay massawu, sama doom nga, sama xarit nga. Ñëwuma fi pour di la yedd, ñëwuma fi di la wax dara, parce que lu ma la doon yedd rek yedd naa la ko. Lu ma la mën a wax tey rek, lu ma la nar a wax tey rek, waxoon naa la ko bu yàgg, waxoon naa la bu yàgg lu ne lu ne. Waaw, lu ma la waroon a mën a wax rek wax naa la ko, wax naa la ko ba tàyyi. Tey amatuma lenn lu ma lay wax. Li ma lay wax mooy maa ngi lay massawu lii la, parce que sama doom nga, sama xarit nga. Tey buñ ñee jàpp nañ sa yaay te ngay sama doom, génnuma waxuma. Keroog bi téléphone di live fekkuma fi, bi Kaliphone di wax yëguma ko, dama gis dagg-dagg yi, ma woo Miss bàyyil ko message, Miss tontuwuma. Te man Miss bu ma ko bàyyilee message daf ma daan tontu, Miss tontuwuma. Ma xëy gis internet bi, sama xol bi yëpp naqari, ndax man xamoon naa ni quelque chose moo tax. Gis nga man, hey, man am na lu ma Yàlla may de. Yéen a ngi fàttaliku ba ma toogee ca saal ba ñuy wax waxi audio ca Atlanta, te ñu invité woon ma sebon bi, déedéet, ciwu koŋ bi, ciwu koŋ, ciwu koŋ. Ma ne leen maa ngi dem Dubaay, waaye su ma demee Dubaay dina am lu rëy loo xam ne bu xewee bu ma kenn woo. Waxoon naa leen ko.
Keroog cuwu koŋ maa ngi ko doon lekk ci kër Ndey Gundo Njaay. Waaw, kër Ndey Gundo Njaay. Ma jël téléphone fu rëkk ko, fu wuyuwul. Ma rëkk téléphone Maam Njaay Savon, Maam Njaay Savon wuyuwuma. Aji Maas mii moo ma woo. Ma ne ko neel Maam Njaay mu woo ma. Ci guddi ga sax ca la ma Maam Njaay Savon woo. Tappate leen live bi. Ma ne leen man dey li may ragal, ay waay, maa ngi demati Dubaay te damay bañ eggati ba Dubaay ñu ne am na lu xew. Su ko defee ñu naan mbaaye génnal, mbaaye génnal. Matul une semaine maa ngi ni waxan naa ko de. Maam, man je connais les Sénégalais. Sénégal laa juddoo, Sénégal laa yaroo, Sénégal laa màgge, Sénégal la sama yaay dëkk, Sénégal la sama papa dëkk. Ma juddoo diggu Abbas Ndaw, raame fa, màgge fa ba am samay 19 ans jëm 20 ans. Maam, soo ma gisee ma ne croise croix croisement jam ñaajo, gis nga croisement bi ni mu def, ma cross Sénégal nii def ko croix parce que dama xam lan lañu capable ci mbaax rek ñoo ci mën, dimbali ñoo ci mën, duggulu seen yoon nekkul, duggulu seen yoon nekk loo xam ne seen yoon a ci ne ñoo ci mën, maandu ñoo ci mën, ñàkk ki ñaan ñoo ci mën. Dañu baax, dañu baax. Tey moom bésu wax lu baax la. Ah, li jotale procureur saaga Adji Mass yi mën na koo jotale sama live bi, te man taluma coow la, taluma fi mu ne jaayatuma or, ay diw laay jaaye ki ay gommage ki ay parfum. Yee yee yéey. Bërki démb dégg naa ministre bi ñëw na fi, naar yi teeru ko yóbbu ko Abu Dhabi. Te man xam nga man passeport bi biñ koy scanné Amérique lañ ci gis, waaye bind nañ ci né au Sénégal. Ministre bi xaritu buur bi la, da koy woo léegi ne ko yëddam xësëm, mu ne ko yëzamin, mu ne ko xuudar guut gazan min xuuxun yil manan min pambaay zëqën min namm yaay zëqëm vacances. Ma dem ci aéroport bi ñu dévier ma, ne ma suñu président bi nee na da seen président dëkk nee na dañ la namm, ministre bi daf la namm, procureur bi nee na daf laa namm, nee nañ nga ñëw vacances, sa yaay gëj na laa gis. Fu ma koy waxe damay daanu gàngari, damay përier ba egg jam ñaajo. Fi nekk daal nii cessez le feu, yee, cessez le feu, procureur, cessez le feu par la force doole mbaam mbaaya, cessez le feu. Guerru Iran Irak bi jeex na, guerru Russie Ukraine jeex na, tàkk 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 tàkk. Casamance jàmm dellu siwaat na Casamance. Cessez le feu de, man de cessez le feu laa jënd, laa wut man. Cessez le feu, Pape Mbaye et les Sénégalais, cessez le feu. Yey, laa ilaha illallah. Dañu baax, dañu gën, dañu mën te riis, am maanaa, am valeur, am personnalité. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Borom dëkk yu baax, poser les armes. Waaw, ay drapeau blanc, defaral ma ay drapeau yu blanc. Waaw. Adji Mass nag ndeysaan, dama seetaan benn vidéo mook moo Nogay Kara, mooy dagg-dagg yi, muy laaj Nogay naan ko ay waay sa camp pénal. Nogay naan ko Adji Mass boo demee, mu naan Yàlla tere, man su ma duggee camp pénal benn fan sax antanu ma ko, man dama ñeme camp pénal. Ay dugg ko man nga xam ne sama climatiseur bi sama nangam. Ndeysaan, ma xool ko rek sama yaram bi daw. Ndeysaan, ndakate booba Yàlla tuddoon na ko ne ko Nogay Kara bu génnee yow yaay ñëw. Yàlla na ko Yàlla dimbali. Procureur, ñu ngi lay ñaan. Ndoy Maali Marème Ndoy, ñu ngi lay ñaan. Procureur bi nu mu tudd?
Xaar ma commencé ci président Sonko. Ñu ngi lay ñaan. Déedéet, Diomaye, président Sénégal du mooy Bassirou, waaw, Bassirou Diomaye Faye. Diomaye, ñu ngi lay ñaan. Fay Biram Penda Waagaan, dugu dugu Waagaan, xaar ngis Waagaan, Waagaan Kumba Sall Njaay, ñu ngi lay ñaan. Suñu président bu yaru, bu yiw, bu baax bi, suñu président bi nga xam ne buñ la séenee ngay dox, yiw la ñuy gis ki yow ak yar ak teggin, nitu kersa bi, kenn du yow. Ñu ngi lay ñaan, baalal Aji Maas, billaay dootu ko defati. Baalal Miis, billaay dootuñu ko defati. Sonko, ñu ngi lay ñaan, premier ministre bu jantal bi, premier ministre bu am maanaa bi, premier ministre bu am fulla bi, premier ministre bu am fayda bi, premier ministre bu baax bi, ñu ngi lay ñaan. Man day Pambaay maa lay ñaan, baalal Aji Maas, baalal Mariama Traoré, yaayu Maam Ndiaye Savon, dootuñu ko defati. May leen deuxième chance, Yàlla sax day maye deuxième chance. Ay waay, procureur Ndoye Mali Maram Ndoye, borom fulla ji, borom fayda ji, borom jom ji, borom dignité bi, borom personnalité bi. Boo solee sabadoor mu jàpp la, nga sol costume mu jàpp la. Google laa la gis ñu ne procureur Ibrahima Ndoye, ku sant Ndoye day baax. Ay procureur wopp, baalal Aji Maas. Procureur, baalal nu mu tudd Miis, ngir Yàlla war a suuri la, ngir Yàlla war a suuri, ñu ngi lay ñaan nga baal leen. Ay waay procureur, laa ilaaha illallah. Ay man maa ngi kaa fàtte sama jabar ja. Procureur, baalal séeri Ousseynou, Aïssatou Penda Diop. Ay lee tax man ni leen dëkk bi, yow ñii ñu ngi pëtëxër rek di. Yow xam nga ñu ngi wax Aji Maas ba fàtte Aïssatou Penda Diop. Laa ilaha illallah. Ay lii fuñ koy waxee? Yow ñi ngi wax Aji Maas di wax Miis ba fàtte séeri Ousseynou. Yow, Allahu akbar. Kooku tamit dem na. Waaye man nag ku ma namoon di nga ma gëj a namm. Man maa bàyyi TikTok beeg réseaux sociaux beeg sénégalais yi ndànk man. Waaw waaw, caaxaanuma de. Laa ilaha illallah. Gis nga TikTok bi, catu TikTok bi, xam nga ñaar la: bàmmeel wala kaso. Xoola célébrité yi nekkoon ci TikTok bi ñëpp, buñ la newul diw deena, mi ngi ci kaso bi. TikTok baaxul de. Gis nga TikTok palaasu seytaane la. Mën na la teral nag, waaye mën na laa yàq. TikTok, xam nga ñan ñoo mucc ci TikTok? Ñii def seen compte yi te defuñu ci photo, defuñu ci tur. Ñii tudd ay xudda xuraja mbërëng, ñii tudd naan ay mbënt dërëm, ñii tudd naan ay dambal mbundung, ñii tudd naan ay gërës bulldozer, ñii tudd ay bërëga dëgën. Ñooñu ñoo am, ñoo mucc ci TikTok. Waaye képp ku def sa profil ci TikTok bii, nit ñi xam la, mucculoo. Palaasu seytaane la. Seytaane bu garaaw moo nekk ci TikTok. Nasiixul dajjaala ngi nii. Man dama remarqué loolu ci TikTok, parce que TikTok da ngay yebbi. Ah, man bërki démb laa yebbee ko ba tas di sama mbokk yépp woo ma, jooy ba wadd. Nee nañ li tax ma naan sama mbokk yi faale wuñ ma. Nee nañ li tax ma dugg ci live bi naan sama yaay dong moo ma bëgg te ñoom dañ maa bëgg. Sama mbokk yi jooy ba wadd, ma jooyle leen boole koog naan leen maa tey ci suuf. Ndakate booba maa ngi yebbeeku rek, di yebbeeku rek, di yebbeeku. TikTok nii la, dangay yebbeekoo yebbeeku. Xoola Aji Maas tey, ku ko ne woon di nga dagg saaga ndey. TikTok palaasu seytaane la, dalay soppi. TikTok day soppi nit wàlliwu, dalay soppi nga nekk dëmm. TikTok dalay soppi, boo nekkoon wàlliwu, TikTok mën na laa soppi nga mel ni iblis. Jikko ji gën a bon ci àddina, TikTok nga ko mën a amee. Man xam naa loolu. Man TikTok, man moom ci ñu TikTok soppi Jox leen jikko ju bon. Man ci laa bokk. Man imagineel, man ba may nekk mbaaye di rëb, mësumaa dagg saaga ndey. Tik sinaab def naa fa lu ne, xuloo naa ak Ndoy Baan te mësuma saaga ndey, def naa lu ne biir sinaab bi. Wax ju baax lañ ma xamee, wax ju rafet, jëf ju rafet. Nga ñëw ba TikTok nag di daggi saaga ndey. TikTok baaxul. Xoola Aji Maas, saaga yu garaaw yi, saaga yu garaaw yi ma dégg ñu ne Aji Maas moo ko doon saaga. TikTok baaxul. Képp ku bàyyiwul TikTok bii, képp ku bàyyiwul TikTok bii, parce que xam nga lu xew, dof yi am nañu compte, am wifi. Ñi stressé am nañu compte, am nañu wifi. Ñi amee feebaru xel am nañu compte, am nañu wifi. Baadoola yi nga xam ne woon kenn boolewu leen ci société bi am nañu compte, am nañu wifi, am nañu abonné. Ñi nga xam ne dañoo amee naqar ba seen àddina bëggatuñ ci dara, xam nañ ne seen àddina bépp yàqu na, am nañu compte, am nañu abonné, am nañu wifi. Loo xam ne boo taalee juróomi ni seetaan la, ngay wax lu la neex, ñépp fii lañu daw si. Ña nekkoon Facebook di def yi fi dof daanu si nañ TikTok. Ña nekkoon Instagram ñépp daanu si nañ TikTok. Te boo taalee allo rek, commencé wax ju bon rek, ñëpp wuy si la. Dof yépp a fi ne. Ñii ñu nga ca bitim réew di liggéey, rate fa, seen vie yàqu, TikTok la ñuy fa li leen metti. Parce que TikTok lan moo fi nekk? Ay nit yoo xam ne dañoo frustré wu, am lu leen naqare ci seen àddina, ñu ñëw ci TikTok bi, jël seen naqar di ko partager bépp doomu aadama boo xam ne nii romb nañ la. Looloo am TikTok. Mooy waral ngay jékki-jékki toog, nit koo xam ne musu leen gisante, musulaa xam, musulaa dégg, musulaa teg bët, sañ a taf sa photo di la saaga ndey subaak ngoon guddeeg bëccëg, te xamula, xamul, musulaa gis. Ay nit ñu frustré wu ñoo xam ne seen àddina dafa yàqu. Ay nit ñoo xam ne seen àddina baaxul. Ay nit ñoo xam ne ñoom dañoo dem ba désespéré ci seen life. Bu leen malaaka bi ne woon ndax da ngeen bëgg a dee tey ci ngoon, ñu ne ko tey ci ngoon sori na, rey ñu ci midi, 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 midi rey ñu. Ñooñu nag ñooy ñëw, buñ la gisee yow nga nekk ci sa jàmm, ñu ne la jàmm jooju du fi am. Te ñooñu kenn mënu leen échapper, parce que ñii ñaaw nañu làmmiñ, ñii mën nañoo wax lu bon, dañuy xam fan nañuy laal ci doomu aadama pour mu metti la. Tey nag soo mënul muñ rek, da ngay daanu ci seen pièce comme li Adji Mass def. Parce que Adji Mass tey li ko dugal ci lii yëpp piège la. Piège bi mooy man ba ma woowee ne ma mbaaya, man de ma ne ko Adji Mass waroo woon yéeg ci live di saagante. Mu ne ma dañoo laal sama xol bi te sama mbokk yaa ngi toog, dañ may sosal, foog ma yéeg leeral. Leeral googu nag moo ko jural lii tey. Te wax na dëgg, nit nit kese la. Adji Mass yàpp ak deret moo ne ci xolam, ci yaramam bi ak xol. Donc tey buñ ko waxee dara da koy yëg. Ku ñu wax dara ngay kuy taxaw naan lii ñu ma wax safuma, kuy taxaw naan lii ñu ma wax inter lijjantiwuma ko, daa fekk doo nit. Yow kay fexeel ba bul seetaan. Man ba ma xamee loolu, wallaaxil azim, billaahi wallaahi wal kitaabi, maa ngi koy waat ci màggaay suñu borom ak Yàlla bu ma egg Amérique gëm a dëkk, ba ma xamee ne bu ma nit waxee dara, bu ma ko déggee mu metti ma, suñ may saaga sax, léeg-léeg TikTok da lay indil notification, su ma rombee fuñ may ta saagaa, bu ma ko gisee sax damay bës volume bi ba duma ko dégg. Comme TikTok bi bu ma indee mu leer ma ne su ma déggee wax ji mu metti ma, volume bi dama koy bës. Dinaa gis image bi waaye damay bës volume bi, du ma la ne diw mii mooy wax wala diw mii mooy wax, ma romb puus. Su ko defee ma dem sa page bloqué la pour bañ notification bi ñëwaat, parce que su ma ko déggee damay am lu ma metti. Su ma ko déggee foog ma génn revendiqué wu, te revendication boobu may def di fayu, yow di nga gaañu, di nga gaañ ki ngay joteel, moom it mu revendiqué waat, nga war a jëlaat beneen élan pour defante waat, te defante dafa metti. Donc tey soo gisee gouvernement bi jóg di redresser TikTok bi, dañoo bëgg a sauver ay vie, parce que TikTok bi tey dinañ ci coow ay nit ba ñu dee, ñu bari dee nañ di dox, te TikTok moo leen rey.
Ñu bari dee nañ di dox te TikTok la ñu yàqee seen àddina. Ñu bari toroxal nañ leen ba bëggatuñu dund te ci TikTok la leen dale. Kon tey gouvernement bi lii ñuy def, c'est à saluer.